Bismillah, barke borom Tuuba. Quatrième épisode ci docteur Lee. Tey nee na sufiyanke yi dañuy jaamu seen sëriñ si, maanaam wàllu yi xutbu yi, ba pare di leen jox meloy yàlla yi, li nga xam ne yàllaa ko moom. Kon maa ngi ci volume 2, boo ca demee page 315. Nee na anna xaari atrasil fikri suufi al mudawwani fi muxtalifil usuri, ki nga xam ne day jàngat ndono li fi xalaati ni sufiyanke bàyyi, ñu koy donnante di ko bind ci ay jamono yu wuute, ki koy jàngat, ida amana nazara fi tasawuri suufiyati lil wali wal xutbi wa cheikhi suufi, bu xóotalee settantal yooyu muy settantal ni sufiyanke yi melalee seen wàlliw yi ak seen xutbu yi ak seen sëriñi sufiyanke yi, niñ koy melalee, di la ko wax naan ñoom suñ sëriñ yi nii lañ mel. Boo ko jàngatee ba jàngat ko, yaxruju bi natijatin, ab résultat da ciy mën a génnee, tu akkidu, boo xam ne nii day feddali di dëgëral ne anna haulaay, naka gaa yooyu di sufiyanke yi, lam yatruku shay'an mimma yastahiquhu al mawla azza wa jalla, ñoom day bàyyiwuñ dara loo xam ne nii yàllaa ko yelloo, yàlla moo tedd moo màgg mi, mina sifaati, ci ay melokaan, wa anwaaxil xibaadaati, ak ay xeeti jaamu yàlla, illaa wa wasafu biha ulaayika al muqaddasina, lu dul ne melal nañ ko seen ñooñee ñuy sellal, muy seen sëriñ yi ak seen wàlliw yi. Maanaam melokaan yi nga xam ne yàllaa ko moom, mooy yàllaa fi jiitu te amut fu mu tàmbalee, moo fiy des, moo moom jaam ñi, kenn la, mooy wërsëgalaate, mooy rey, lépp jox nañ ko seen wàlliw yi. Xeeti jaamu yàlla yi ñu waroon a jaamu yàlla yépp jox nañ ko seen wàlliw yi ak seen xutbu zamaan yi ak seen sëriñ yi. Mu teg ci ne wa tawajjahu bi tilkal ibadaati ilayhim, ñu wëlbati jaamu yàlla yi ñu waroon a jaamu suñ borom di ko jaamu seen sëriñ yooyu ak seen wàlliw yi. Xam nga lii ay meew la. Wattu akkidu, muy feddali di dëgëral ne anna firqata suufiyati, naka kuréelu suufiyanke yi, min ajhali tawaifi bi xuquqillaahi ala xalqihi, ñoo bokk nañ ci ñi gën a réer, ñi gën a réere àq yàlla, mbooloo yi gën a réere àq yàlla ci mbindeef yi. Maanaam boo jëloon mbindeef yi, ñi ci gën a réere àq yàlla, sufiyanke yi ci lañ bokk. Te bu leen fàtte ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Serigne Touba, Maam El Hadji Malick, Baye Niass, ñëpp ay sufiyanke lañ. Te boo ko waxee mu ne ñoom waxut kenn yéefar nga, saagawut kenn. Lii aw saaga da koo gën a rëy. Nga xam ne jiiñ nañu ne ñun li ñu war a jaamu yàlla suñ sëriñ yi lañ koy jaamu, li ñu war a melal suñ boroom kennal ko, maanaam jox ko ay àqam, àq yooyu dañ ko wëlbati jox ko suñuy sëriñ. Kon lii la leeti quatrième partie docteur Lee. Jërëjëfe borom Touba.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi sant yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yàlla mu yàlla nañ yàlla taas si barke al awliya illa salihin. Tey maa ngi si téere bi ñu tuddee Takfir Wahabiya li umumi al ummati al muhammadiya. Ki ko bind mooy al ustaazu docteur Aliyu Miqdaadi, di fa xamalee pas-pasu wahabiya yu bon yi nga xam ne fas nañ ko seen biiru xol yooyee. Jàpp Abdul Wahab def ko benn borom xam te alors que Abdul Wahab laysa bi muslim. Ñu dem xooli page 31 lu mu fa wax ba pare, incha allah. Maa ngi si biir téere bi. Bu fekkee yor nga wax, ibil page 31 nga xool takfirloo gi ñuy takfirloo ñi nga xam ne dañuy def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mooy nii: wa qaala al cheikh Ahmad ibnu Zeyni Dahlan, kooku borom xam-xam la woon, ñu bëri xam nañ ko, moo bind téere bi ñu tuddee ad-Durar Sanniya fi radd al wahabiya, di fa radd wahabiya yi. Mu ne kaana Muhammad ibnu Abdul Wahab allazi ibtadaa hadihi al bidaa. Mu ne Muhammad ibnu Abdul Wahab allazi bi nga xam ne ibtadaa, moo fent hadihi al bidaa, biire bidaa. Mu ne yaxtubu lil jumaa fi masjidi Diraiya, dafa doon def xutba aljuma ci juma bu ñu tuddee ak Diraiya. Wa yaqulu fi kulli xutabi, doon wax ci ay xutabam, mooy xutba yi mu doon def sa ajuma nag: wa man tawassala bin nabiyi faqad kafar. Daf loon wax ne képp ku def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yéeféer nga. Mu ne wa kaana axuhu alcheikh Suleyman ibn Abdul Wahab min ahli alilmi, fa kaana yunkiru alayhi inkaaran shadidan fi kulli ma yafaluhu aw yamuru bihi, wa lam yatbaahu fi cheyin mimma btadaahu. Feeram googee tuddoon Suleyman ibnu Abdul Wahab, moom tamit bind benn téere di ko raddu, tuddee ko Assawaiqu al ilahiya fi raddi ala al wahabiya. Moom musul ànd ak moom ci dara, ba si bidaa yi nga xam ne moom Abdul Wahab doon na ko sos sax, daanul ànd ak moom ci loolee. Mu ne benn jour, wa qaala lu axuhu Suleyman yawman, Suleyman daf ko mos a laaj benn jour ne ko: kam arkaan islam?
Arkaanul islam ñaata la? Yaa Muhammad ibn Abdul Wahab, yow Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu ne fa qaala xamsatun, juróom la. Fa qaala anta ja'alta sitta. Mag ji ne ko yow de juróom benn nga ko def. Assaadisu, juróom benneel bi mooy man lam yatba'uka fa laysa bi muslimin. Képp ku la topp rek nekkul jullit. Képp ku la topp rek nekkul jullit. Loolu ci sa rukk yi nii la bokk. Loolu la ko mag ji wax. Léegi tey, léegi beneen bi moo ngi nii. Wa qaala lahu rajulun axiru marra: hada diin alladi jita bihi muttasil am munfasil? Yow Abdul Wahab, diine gii dikkee ci yow de dafa jokk ba ñëw si yow, wala dafa séparoo ba ñëw si, wala dafa jékki-jékki rek ñëw si yow, daa séparoo? Waa ji lim ko bëggoon a junj fii mooy gis nga sëriñ dafa am lépp loo gis foog mu am fu mu jaar. Waaye tawassul la ko bëgg a xamal mooy lan, wala sëriñ mooy lan. Fa qaala la xatta masaayixi wa masaayixuhum. Nee na man samay sëriñ, man Abdul Wahab, wa masaayixu ak ñoom seen sëriñ, moom ki ko jàngal ak ñooñu ku leen jàngal, ila sitta mi asana, boo ko toppee ba 600 ans, nee na kulluhum musriku, nee ñoom ñëpp ay yéeféer lañ. Abdul Wahab, sëriñ ji ko jàngal sax nee na ay yéeféer, neen moom yéeféer loo nu leen. Man xam nga ban problème la am ak yéeféer. Léegi li gën a yéeme mooy fa qaala lahu rajul, waa ji ne ko isan diinu ko munfasil laa muttasil. Kon sa diine gi ñëw si yow dafa séparoo ba ñëw si yow, laa muttasil, jokkuwul ba ñëw si yow. Léegi kon fa am man axasta, fan nga ko jëlee? Fa qaala waxyun ilhamun kal xadir. Nee na wax yu la boo xam ne dañ ko ilham, kal xadir, ni ko xadir. Léegi nag nit yàlla, est-ce que dañ koy wax yu wala dañ koy ilham? Moom daf ne waxyun, waxyu, ilhamun, ilham. Ab wax yu la goo xam ne ilham gu wàcc ci moom la, moom kii Abdul Wahab. Nee na kal xadir, comme ni mu dikkee ci xadir. Kon Abdul Wahab gëm na ni moom diine gi ñëw si moom, sëriñ jàngalu ko ko, kenn jàngalu ko ko, moom dafa jékki-jékki rek ñëw si moom. Moo taxit mu rajaxe kaas yëpp. Lii de mooy pas-pasu wahabiya, lii képp la. Am na yeneen yu des sax, dinañ ñëw ci 70 wala lu ko ëpp sax, ay bidaa yoo xam ne wahabi yu ne créé nañ ko. Dinañ ci def ay vidéo incha allah. Maa ngi leen di ziyaara waat sama mbokk sufiyanke yi. Jaa ngeen jëf.
Waruñu am jot di wax ak ku naan tasawuf du diine ak yooyu, weesu nañ bu yàgg. Ñi koy wax sax gëmuñ ko. Waaw, ñiy wax ne tasawuf bokku ci diine gëmuñ ko. La Abul Hasan an-Nadawi rahimahullah waxoon ne nit ñi dañ koo jaaxal. Nee na nit day ñëw, nga ne ko carotte, mu ne Sëñ Fallu Buso la carotte baax na ndax daa baax ci ay bët. Nga ne ko ñammi, mu ne ñammi baax na. Loo tudd ci yooyu mun la lu am mëni su ko ñàkk. Nga boole ko ci benn palaat jox ko ko, mu ne li baaxul. Ne tasawuf mooy loolu. Da nga ko naan zuhdu, ne ko alxubb fillah, ne ko bëgg yàlla, dëddu àdduna, dëgmal àllaaxira, wakiirlu ci yàlla, doy loo ko. Loo ci ne mun la diine mënta ñàkk loolu. Boo ko boolee ne ko lii mooy diine, mooy tasawuf, mun la kon tasawuf baaxul. Xel mënu ko nangu, mbokk yi. Kon ñun jàpp naa ne fi ñu toll nii mooy risaalab sëriñ bii, sun yitte mooy ne dem ci kaw. Mag ñi, kilifa yi fi jiitu woon yëpp nag dox nañ ci ay jéego. Ba Cheikh Abdoulaye Mbacké radiyallahu anhu di def maktaba bii, dajale xam-xam bee taxoon naal daara ji. Bu àggee kon fi mu ne nii, jëmuwaay bi mooy génne yoon wi mu dem ci àdduna. Waaye jàpp naa ne fii di wax ak ku naa la lii du baaxut ak lii bi daa la moom, weesu nañ ko ñun, wala boog war nañ ko weesu. Waaye nañ fexe ba nit ñi xam Sëriñ Tuubaa. Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaayiqa kullaha mawlaaha. Mu des nag ñun ñi war a yit nit ñi xéewal googu, toog fii ñun dong di ko jariñoo. Boo liggéey doon su ndam de. Su ndam mooy fexe ba ñëpp xam Sëriñ Tuubaa, ñëpp jariñ ci Sëriñ Tuubaa, xéewal gii, téeréem yii, njubam gii mu ëndi, nga xam ne loo ci tiim. Dem nañ fi Mauritanie, sëriñ bi yónni fa ñu indil kilifa gu fa nekk, ku mag, borom xam-xam la boo xam ne ma nga ci xale ji sax, waaye dafay faral di ñëw. Ñu jox ko ay diiwaani sëriñ bi, mu xool bi yàgg mu ne ma: "Ana diiwaanul am daax?" Kon ña ngi ci bitti ñoom topp sëriñ bi ay benn benn. Waaye ndax nag ñooñu amee benn benn fu ne, ñun war nañoo fexe ba ñu dem foofu fekk leen fa, indil leen sëriñ Touba. Jàpp naa ne fu ñu ko taaj, fu diini amee jafe-jafe, bu fu sëriñ Touba indee wooteem bi, ñoo ñëw mu réglé loolu. Nag maa ngi jàpp ne sun kilif, sun warteef la ñun ñëpp, mag ak ndaw, ku ne ci noonu nag am loolu ci war. Dama jàpp ne du lu kenn seetaan nag, ndax ku xamut dara man nga dara wala am nga dara, te ñett yi mooy doxal àdduna: xam-xam, am am, man-man. Lépp mi ngi ci yoonu sëriñ bi. Nañ ko boole liggéeyal sëriñ Tuubaa te bàyyi wax bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, Di envoyé ay cœur.